Salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum àdduna et salaamaaleykum diaspora bi, di nuyu monde entier. Et Abdoulaye Samb mooy wax ak yéen seen premier numéro Sénégal ak Aram. Ah, ñu war cee dalal ndaanaan bu mag boo xamante ne nii lu ne def na ko ci tëgg, lu ne def na ko ci taasu, lu ne def na ko ci fecc, lu ne def na ko ci danse, lu ne def na ko ci jàngal ay xale, muy borom génération cumbux, am pédagogie, am xam-xam, ñëpp jox ko cër. Ah, mu toj Géejawaay marché bu bees, toj Caaroy gaar, toj Pikine Parcelles, toj Grand Yoff. Kooku muy nekk, mu nekk ndaanaan bu mag, lu ne def na ko nag ci aar. Bisimilah Serif, ci loo ne baa yaa ngi ci jàmm?
Asalaamaaleykum àdduna, asalaamaaleykum Sénégal, asalaamaaleykum bitim réew. Seen doom, seen xarit mooy wax ak yéen, seen artiste muy Chérif Gueye Ndioro. Ni ko laay waxee rek laa koy waxee. Di leen nuyu, di leen sant nag, di sant soppe yëpp, di ànd ak émission bu rëy bii maag suma doomu ndey, sama xarit Laay Sàmb, di ko ànd ak waa Tacko TV, télé bu rëy bi nga xam ne Sénégal gépp dañ koy seetaan ak bitim réew, monde bi sax dañ koy seetaan. Ñu doon ay xale yu am jom, xale yu fonk seen liggéey, xale yu am vision. Tey ñoom laay jàkkaar lool, moo tax ma sawar si jàkkaarloo bi. Tey jàkkaarloo bi day ala dawme, ndax ñi ma koy jàkkaar lool dañuy xale yu am ambition seen bopp, am ko seen réew. Ñoom laay jàkkaarloo tey si émission bi. Tey émission bi dina mel ne Sonko nga ca ginnaaw Banjul.
Waaw, yéen a ko déggandoo, émission bi dina mel ni Sonkorong ba ci ginnaaw Banjul. Te ku ne xam ne ni Serif maîtriser na Gambia, Serekunda, Brikama ak Jaare Soma, dem na fa, toj na fa moom it ba mu nooy nepp. Serif, léegi lan mooy, kan mooy Serif, ak Serif ak sabar, ak Serif fu mu juddoo, ak Serif papaam, yaayam? Serif de, dégg naa ab sa papa daa mënoon a tëgg, dama ko dégg.
Waaw laay, maa ngi koy sax moom di ñaanal, dal na ko Yàlla xare àjjana, seddal suuf si kawam. Ndaanaan bu mag la te def na lu ne moom it. Sama yaay ju baax ji, ma koy ñaanal Yàlla bàyyi ko fi te yàggal ko fi, ak yaay yépp nag, ak papa yi mu fekkee, yi ko fekkee yépp nag moom it, yal na leen Yàlla yërëm. Laay, ñun ay Baay Faal yooyu yoo xam ne Kaolack lañ jugee, surtout ma Serif Gueye juddoo fa, ndom fa juddoo, ñu indi ma tellement indi fii nii di ma jàngal ñaw unité 14 Parcelles. Def naa fa 10 ans nekk xale, mais liñ naan loo nàmpul doon noo ko mënoo see sori. Nit ki li muy visionné mooy li mu nàmp ba pare donn ko. Te Yàlla dafa def dañu ngénte ma xaalisu sabar, xaw ma lu dul sabar, ba pare nàmp ko, loolu rek laay mën a def. Looloo waral ma ñëw Géejawaay gii, diggante Géejawaay, Yëmbal, Caaro yi, sama base, ñëw fi di fi def sama aar, ba Yàlla boole ma fekk ay xale, boole ma fekk ay nit, boole ma fekk ñëpp, ba tax aar bi ñu naan si Serif Gueye fii nii ci banlieue bi. Waaw, loolu mooy premier bi laay.
Waa Serif, loolu li nga wax dëgg la, li nga wax neex na, mais ku ne xam na ni koñ balaa nit ñi di la bëgg, dinañ saytu say mbir, xool ban genre ne. Mais yow, waa Géejawaay, Pikine, Caaroy, Yëmbal, Parcelles, bëgg bi lan la ak lan nga def ba nu bëgg la?
Waaw, bëgg bi liggéey la, liggéey la ak comportement bu baax ak dal ak teey ak bëgg sa bopp. Ndax nit ki soo bëggul sa bopp, nuñ laa bëgg. Loo tax ñu baax ñi bëgg ma lool, ñëpp bëgg ma. Tey bi aw ma noonu man, ndax gisuma ko, parce que su may def dara ñoom ñëpp a ciy jàpp, wane ne cofeel bi ñu am ci man. Moo tax mënu ma bouger fii. Léegi damay ñëw sax ñu naa man yow fi nga nekk pax la, day nëbbu ndaanaan, mais mënu ma fee bouger parce que fii lañ ma bëggee. Xanaa ñu gën a góorgóorlu ci man rek, gën ma jàppale seen artiste, fi ñu bëgg mu yegg, mu yegg fa.
Waa Serif, loolu neex na. Barki Demba Ndiaye, ñun waa Tacko TV danoo def déplacement, dem fekk ji fête de la musique Parcelle, ndaanaan yëpp ñëw. Mais danoo gis ni Géejawaay bi, environnement bi yëpp yëpp yëpp, kenn tegul benn chose sax pour jéem a fêter fête de la musique bi, parce que fête de la musique, c'est pour les musiciens. Donc ñun gisuñu ko Géejawaay, mais ñu obligé, comme que ñun Géejawaay lañ dëkk, fi lañ am suñu siège, fi la ñuy liggéeyee, fi lañ ñu xamee. Ñu xool fii yëpp, amuñu fu ñu def fête de la musique, ñu mujj obligé dem Parcelle, fekk fa ndaanaan yu mag yi, fekk fa ñëpp. Waaw, léegi nag problème boobu noonu ak fii nii ci gox goxaat yi nekk fii nii, problème boobu noonu, yow mënoo cee dox ay jéego pour wala nga woo sa mbokk artistes yi, ngeen def benn coalition boo xamante ne nii lu amati ngir artistes yi ngeen taxaw def ko seen biir gox?
Loolu sa xalaat rek laa la ciy laaj, su ko defee après xam naa nag di nga ca liggéey ak say mbokk.
Waaw, xam nga soo nekkee ci benn koñ, Yàlla def personnalité yi fi nekk war ñoo jàppale, war ñoo dimbale. Ñi leen sës waxuñ leen dëgg, te it bëgguñ ko dëggu, bëgguñ ko baax. Liñ bëgg seen intérêt personnel ba duñ wax ñi leen jiite dëgg, duñ leen wax. Dañuy xool seen benn boy bu leen neex dal dóor ko seen kaw ne mooy seen artiste nangam sangam, te da leen di war ne kooku ñuy wax amul xam-xam, du waay, du artiste. Mën a tëgg ak artiste bokkul. Artiste lañ wax, nga ñëw noo kii sama booy la, fekk jeexu fi ñun duñ def dara. Mais su dee Pikine nag, njiit ya fa nekk dañoo jël seen responsable, dañoo jël seen responsable, jël ñi nga xam ne xam nañ ci aar dara, ñu jiite leen. Waaye fii dañuy ñëw sax, fii man mënu ma fee takk jabar, man mii ma takk fii jabar, am fi ay doom, def fi ñoom luñ fi defut, ñu ne Serif Gueye moom bokkul fii. Loolu la ñuy wax. Dara day am sax wala dara ñëw fi rek, yaa may dégg ñu ne noo bokk fii. Fii ñaata kilifa ñoo fi nekk? Te suñuy wootee réunion di joxe géwél, man bëkki démb laa dégg ñu naan xaw ma benn ministre Amadou Hott, nga xam ne ñun ñoo nekkandoo fi, màggandoo ay famille mu lépp, ñu ne may na géwél yi 3 millions. Dama ko dégg nag, mënu ma xuus parce que xaw ma, dama ko dégg rek parce que woowuñ ma. Man nañ géwél yi 3 millions, ah ñoom mën a ñoo mën a génne fii artiste. Ñan la, ñan yan géwél la ko may? Taxawal si mbedd mi nga ne Amadou Hott may na 3 millions géwél yi, dan naan la, dan naan Serif Gueye, parce que loolu la Yàlla dogal. Fii mënoo fee def loo xam ne mënoo fee def looy génne Serif Gueye, parce que li ma fi def defuñ ko fi, li ma fi def ñoom defuñ ko, wala suñ ko defee dañuy fay nit ñi. Te man dama fiy def te duma fay kenn, mu fees dell. Yow nga bëgg ko fee génne ne dëkku fi, ku fi dëkkul dina ñëw takk fi jabar, ah am fi ay doom, def fi yow loo fi dul def, ñu lay tuddee ay bayal ak i korosement.
Bayaalu Serif Gueye.
Waaw.
Dafa rëy.
Yaa may dégg, kooku mën nga ko fee dindi. Waaye ñoom seen bopp, ñoom artistes yooyu, géwél yooyu, ñooy bëggal seen bopp dara, dem naan ko non nangam sangam sangam nangam. Ministre bi nag moom xamul fi lu bari, fi la dëkk mais xamul fi lu bari, mais nañ koy wax dëgg.
Teg foofu sa loxo ak ministre bi ak gaa yeeg ñooñu. Mais Sénégal ak aaram léegi, yow ni nga jàngee aar, dégg naa yaag Papa Ndiaye Coppet, xam naa après dinañ ci ñëw. Dégg naa toj ngeen Kaolack yaag Papa Ndiaye Coppet ba fi mu toll nii, dégg naa tamit tuddee nga ko doom. Mais Sénégal léegi, aaru Sénégal léegi ak bu njëkk ba, yéen ni ngeen ko jàngee ak léegi xale yi léegi ni ñu koy defee, ba xam yéen ni ngeen ko jàngee ak ñoom ni ñu koy jàngee benn la?
Non, loolu laay dinaa ci wax, mais bala ma ci wax dama la bëgg la, dama am loo ma laaj ci affaire festival yooyu ak affaire comme fête yi. Te loolu dafa am importance te waxuma ci, maa ngi doon wax ci benn affaire bu ndaw. Mais dama ne ñi nga xam ne ñoom ñooy responsable yi nekk fii nii, nañ mel ne responsable yi nekk Parcelle ak Pikine, ndax ñun amuñ waa Parcelle, amuñ waa Pikine, ñun fii moo ñu ñor, ay Yëmbal, Géejawaay, Caaroy, parce que fa lañ far ñun. Kon ñoom nañuy jàppale, ñu def ay concert di si woon ndaanaan yi ñu ñuy ñëwal si bis. Waaye dara su amee day mel ne fii dëj moo fi am, nit ñi dugg seen kër, duñ ñemee sax génn. Loolu rafetut. Te nag dama bëgg ngeen ba gis Serif Gueye bu nekkul nit bu réew, nit bu bëgg dëkkam la, nit bu bëgg goxam la, di leen présenté. Mais fii lu ñu fi wax ñu ne ki dafa réew, dafa yëg ba boppam. Kenn réew fi, kenn yëgu. Yéen personnalité, jàppale leen ñi ngeen war a jàppale, nit ñi gis ci seen bopp. Foofu laa doon yem ci li ma laaj. Beneen bi yaa ngi may laaj ci suma digganteeg Papa Ndiaye. Kooku papa moo jàngal suma papa tëgg. Papaam moo jàngal sama papa tëgg bañ teg ne ñoom ñoo bokk ndey ak baay. Papa Ndiaye ñu bari ñoo teg ne maa moom ñoo bokk ndey ak baay. Fekk ne papa moo yar suma papa, jàngal ko tëgg ba pare sama papa ëlbati ko yar leen ñoom ay Papa Ndiaye ñoom ñëpp yar leen, moom it def ci ñoom lu bari. Loolu moo waral suma diggante ba pare papa ci ñoom lu bari. Loolu moo waral suma diggante ba pare Papa Ndiaye di suma frère boo xam ne ñoo doon bokk néeg, di bokk ay yére, dugg noon Ndakaaru, di génn noon Ndakaaru, muy sama lépp nag. Kon affaire yi du ay kalax-kalax yi ak i intérêt moo tax ma tuddee ko doom. Dëgg la, parce que moom sama doom bu ma war a tuddee dama koy tuddee. Beneen ci aar bi ma laaj. Sénégal ak aaram. Tey looy wax dañ naan dafa soxor.
Te émission bi Sénégal ak aaram la, loolu la tudd.
Waaw, émission bu rëy la laay, te émission bi dina yëngal de, parce que nag Ñu bari duñ la ñeme, ndax nag dafa nekk émission bu neex bu dëggu. Léegi Sénégal ak aaram, aar bi léegi fi mu toll miti na. Miti na lool. Su ma ne mitiwul, waxuma dëgg. Da ngay gis benn nit boo xam ne xamul dara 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 ci aar, dem ñaan ay rasta yu bari, takk yokk, màcc tuñam fii nii, di këllëx këllëx yi.
Kon yokk ay rasta, gars yi dañ koy def ngir ñu def leen, ñu teg leen ay artistes.
Waa, mais suñ ko deful day métti ci ñoom, te pourtant demeewul noonu de. Youssou Ndour deful rasta. Ay ndaana Wally Seck deful rasta, Sidi Diop deful rasta, Thiat Seck deful rasta, Ndiogou Mbaye deful rasta, Baye Cheikh deful rasta. Ay woykat yu bari defuñu rasta, defuñu rasta. Ñun rasta yi ñuy def, xañ na luñ defoon la booba siiwut, mu bokk ci ñun, parce que biñ koy def nit ñemewut a def rasta. Soo ko defee dugg ci kër dañ lay génne. Waaw, mais am nañu rasta yoo xam ne seen comportement day normal ba mal rasta la def, mais personnalité kat moo ko ëpp. Carlou D dafa def rasta, mais dafa am personnalité. Affaire yi diiñ la. Man li may wax mooy boy yi, du ma tudd turu kenn parce que dépassé naa loolu, waaye yéen xam ngeen seen bopp. Bàyyi leen promo beeg nit ñi ngeen di tarbi, di leen fekki, di leen saraxu bañ teg leen artiste, fekk ne doo leen artiste, te bëri ko bu def du yëngatu. Bàyyi leen toppaan yéen woyaan jàmbur yeeg ak i di fajaru nit ñi ba teg ne yéen ay artiste ngeen, doo leen ay artiste, mënu leen dara. Dem leen jàngi aar. Ñun bi ñuy xale nii mënuñ ci, ñun ñi ñoo leen dàqaar te mënuguñ dara. Ñun ñoo ngi jàng ba léegi, te ñun li nekk suñu bopp yi nekkuñ seen bopp, te ñun ñi ngi jàng, ñi ngi jàng ba léegi nii. Barki Yàlla laay, ñi ngi jàng te ñoom mënuñ dara. Ceebu jën ak baara mbay, da ngay wax sax benn boy mu ne la non, aar bi léegi ceebu jën ak baara mbay la. Du ceebu jën ak baara mbay. Ceebu jën ak baara mbay ci ngénte yi la yegg. Ñu ko fi def yëpp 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 yëpp, ba ci woykat beeg tëggkat beeg yëpp bougé wuñ, te Youssou Ndour mi ngi bay waalam Waly.
Du ma gis farwu jar, du ma gis baara mbay bu dëju, du ma gis ceebu jën bu dox. Yooyu yëpp dama est-ce que yaakaaroon ni xale yi koy tëgg léegi ñoom danoo war a jàngi wala ñu ñëwaat toogaat ci keppaaru mag ñi déglu? Am na ñoo xam ne seeni papa ak seeni famille ñëpp dañuy tëgg, mais ba tey ñoom lu bëri dañ ko dese ci tëgg. Ñoom xale yi danoo war a ñëw ci Serif mu jàngal leen, wala ñu dem ci beneen artiste boo xamante ni tëggkat bu mag la mu jàngal leen. Loolu la xale yi ñoo jàngatul aar bi, wala ñoom ñooy def showbiz, wala nu mu demee noonu.
Xam nga moo ko waral? Dañuy ñëw fekk Chérif Gueye di tëgg, ñu koy may ay téeméer ak ñaar téeméer, nga ne non, man dama ko war a am. Ay nit taxafee daane ne ba yow da ngaa jantal, yow war ngaa mën a jëf, dafa sa yëfu bopp, da ngaa jantal, dafa sa yëfu bopp. Ñu teg nag yëf yi jantal la, yëf yi du jantal, yëf yi mën la. Soo jantalee te mënoo, ci jantal rek ngay yem te doo ci jariñu nag, wala soo ko wala zigaloo ngay mujj doon. Ay jigéen moo la ciy dugal, c'est vrai. Te booy léegi aar bi ay jigéen moo la ciy dugal, moo tax loo ci gis suba ñu def fële, ginnaaw suba ñu def fële, xamuñ sax ñi ñu war a àndal. Nañ jàngiwaat aar.
Mais Serif, xale yi dañoo war a jàngi aar, c'est vrai, loolu dëgg la. Sénégal ak aaram nag mi ngi nii, sama gars yi. Artiste bu nekk nag dinaa ñëw sa kër, bu yeboo ngeen préparé. Xam naa ñëpp fi ñu dëkk, xam naa ñëpp, xam naa lépp. Dafuñu jinne jàppuñu, xam nan aar bi. Mais Serif, damaa bëgg nga ñëwal ma ci cóol mi tuuti rek, 2 secondes ma xool, ndax xale yi léeg-léeg da ngay gis ku laal cóol baa mu laal ndeer te doo ca dégg li nga war a dégg. Bu tàggoo mbaar, mbaar du ko bàyyi, te yow mbaar sa xarit la.
Wallaay.
Waaw, déglu di xam nga ni lii daa baax. Waaw, télé yi.
Tacko TV. Kontaan naa ci yéen.
Bég nañ ci yow.
Bég ci yéen. Nit da nga koy jox lim moom moom. Waaye jël benn journaliste xamul dara si sabar, xamul dara, nga naan danga day introsé géwél, loolu la wax, da nga naan waaw, day gondi leen, day yomb. Day leen jël ñi nga xam ne xam nañ ci aar bi dara, ñuy seeti ndaanaan yi.
Dëgg la. Xam nga ni loolu ku ko dégg xam ni mooy ndëj. Su ma naxulee, loolu mooy ndëj. Su ma naxulee fi mu mujjee tëgg noonu, loolu mooy ndëj. Mais Serif, ñu lay sargal, di la gërëm, di la ñaanal fan wu gudd, di la ñaanal bonne continuation, di la ñaanal aar bi ci kanam. Li si des, Yàlla na ci Yàlla def jàmm ak yaag ñi ngay àndal ak ñi la yaakaar. Yaakaar naa am nga ñu bëri ñooy àndal ñoo xamante ne nii yow lan yaakaar, yow lan bëgg.
Yàlla na leen Yàlla defal jàmm, defal ñu ko, defal ko waa Tacko TV, defal àdduna bi yëpp jàmm. Ñi feebar, Yàlla na leen Yàlla yëkkati. Ñi nekk ci prison, Yàlla na leen Yàlla génne. Serif, ñu ngi lay gërëm di la ñaanal fan wu gudd ak jàmm yaram yàgg sa njaboot. Yow léegi Serif, tuuti rek dama ko xawoon na sax fàtte. Projet yi lan la, projet yi?
Projet yi daal, ñun li ñu xalaat du suñ doole, amaguñ doole def ko, mais yéen personnalité yi nekk fii nga xam ne yéen lañ fi Yàlla bàyyi, ñu jox leen sunum réew, ngeen nekkal ñu fi, jàppale leen ñu, ñu teg projet yi def Sénégal ca kanam.
Waa Serif, tàggatool nga nuyu waa Sénégal, nuyu say mbokk. Maa ngi gërëm di nuyu samay waajur, di nuyu waa Tacko TV yëpp, di leen bége et di leen joxaat beneen numéro bi mooy premier numéro bi, te bi yaakaar naa ne ku ko dégg di nga dégg pire. Serif, tàggatool.
Merci, maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, yal na Yàlla def jàmm.
Waaw, Serif nee na yàlla na Yàlla def jàmm, yàlla na Yàlla defal jàmm. Di nuyu sama jigéen borom États-Unis, Nabu, moom xam naa incha Allah dina seetaan affaire yi. Di nuyu Ardo sama xarit, di nuyu seen yi borom ki nga xamante ne nii dina di dafa mën a defar. Waaw, dëgg neexul, ku ne xam na ne nag ñooñu ñoo ma jàppale, nekk samay xarit, bëgg ma. Ñu seet si woon daanaan bu mag nag muy Serif. Ku ko déggul gis nga ko. Xëy na nag beneen numéro bi dina nekk beneen daanaan, préparé leen. Ñu nag waa Tacko TV fu nu làngee fu ne tey dëkk bi day toj. Man la laay soxor kele ba pare nay nooy. Merci sama gars.